Waaw, yéen a ngi koy gis noonu ba léegi ñu ngi Ndar ci wetu station bi doon raxas oto bi. Mais tey li ci gën a neex mooy Mori tey ci carreleur yi la ñëw. Ñi nga xam ne mën naa ne ay mbokkam lañ, ndax Mori ci lii la njëkkee. Lu garaaw laa leen di wax, ba muy karo la ñuy ànd ci chantier yi, du tey. Xolo Mori jël na tureel ma, maa la ko wax. Jëlal loolu moo la, jëlal moo la liggéey bi, métier baa ngi noonu nag. Bu bokkul ak chauffeur beeg yeneen ak yeneen yi ma leen waxoon keroog. Gis ngeen ko de, sama waa ji. Il est polyvalent quoi. Gis nga, gis nga de. Est-ce que xam ngeen ñaata chantier la Mori jot a jël? Ay chantier karo yoo xam ne si nii avant ñoo nekk si jaani ci lii dañ ci daan nekk. Man rek en personne jël na maa jël ay manœuvre ay yoon yoon.
May pat pat pat. Ay argent pour bi.
Amee Mori, wax nag Mori, wax nag sa gars yi tey, waxal ak people bi ci fi nga fël tey. Waa yaa ngoog, gis nga de.
Nga de bàyyi na. Tey bàyyi jàll.
Yow bàyyi lii nga gëm Yàlla.
Ay mbir la.
Yow bu mat daal dañ ne ma woon day jéggi dëkk. Maa laajte ndax dëgg la.
Yow bu matee mat day jéggi dëkk. Waaw. Dëkk dëkk. Waaw. Day jéggi dëkk kay.
Waaw Ibra. Yow bu matee day jéggi dëkk.
Bu matee mat lu xajati sax suuf. Àdduna bi. Yow bu matee mat danaan Yàlla sama borom. Man de xajatuma ci àdduna. Day ba ci ron ron. Xam nga ron. Mu yéeg ci ron bi teg bopp ba ca kaw. Genn gi laal suuf. Mun Yàlla sama borom, man de xajatuma fii ci àdduna. Géej laa xaj ba dex. Bu fi taxoo géej lay dal ba mu dal dex. Lu mu maateel ci suuf moo la man, moo waral mu naan Yàlla xajatuma ci àdduna. Yóbbu ma ci dex baa ko yóbbu ma ci géej.
Maa la ko wax, gis ngeen de. Loolu moom spécialité am la, professionnel la ci, gars yi xam nañ loolu. Mais lii dafa doon lu xam si ni gars yi xamuñ ko woon. Mais mu ngi noonu, lii nii Mori def na ko ay yoon yoon.
Thiès laa dem si Baye Diagne.
Dem nañ sax intervention ndeysaan, benn jaan, fekk jaan bi ci douche la nekkoon. Mais dañoo dugg ci douche bi rek ndeysaan, Mori xool karo rek daal ni non, lii maa ko karo woon. Grand bi ci lay ñëw di confirmer naan ko nii suñu kanam nii sama kanam bu bokk la ñi ñu doon ànd. Day la daf la ko wax de.
Waay waay, jaanee yàq sama liggéey bi, diplôme laa ci yor, diplôme.
Loolu la moom laa leen di wax.
Wàllu ma ko bokk.
Am naa ci lu ne, am naa ci lu ne, lii carrelage dem naa ci chantier fu ne.
Oui.
Lii moo nekkoon sama métier. Waaw.
Waaw, mais ça va. Bu ngeen paree ñu dem.
Waaw, xaaral tuuti rek.
Waaw.
Saa liggéey rek la xam, gis nga instant yi nii dafa mel ni chantier bi la nekk de. Grand la dafa taxal boppam rek. Baay Faal yombul. Baay Faal yombul. Jëlal règle bi, man mënuma muñ lii waay. Instant yi nii weccoo na ak gars yi liggéey nii, jël na jaan yi jox gars yi, mais gars yi beneen ñooy dompteur yi. Léegi Mori doonaan carreleur daal, mën naa ni. Maa la ko wax. No, that's everything quoi. That is everything. Bere gu jël ab sànce. Nga njaxlaf gi nag nii la demee. Bu dul si jaan yi sax. Ndeysaan.
Li ma noon sa métier lii carrelage. Ndeysaan. Ah. Xoolal loolu rek.
Benn guddi ngay dem di
Wax yow sa benn frère bi ngeen di wax ci garab bi.
Waaw, kii daal maa toog. Waaw, ren.
Ngay wutal kii ay pënd ak yooyu.
Dëgg la.
Bu ko defal boobu maa lay sant.
Ah.
Kon naa bàyyi na ko de.
Xoolal loolu rek. Ndeysaan, dëgg la.
Mais gis naa li ngay def ci social.
Ndeysaan, dëgg la.
Serigne Touba, mais Serigne Touba moo lay Moo lay yokk affaire
Maa la ko wax. Ndeysaan.
Amiin, jërëjëf sëriñ.
Li ngay def ci social moom.
Waaw.
Amiin.
Dëgg la rek. Gën a yàgg, gën a
Ñooñu waa Sénégal gi la, gis nga leen, ñu ngi noonu.
Waay waay, karala sa nekkoon sama métier. Waay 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 waay, lii noonu sama métier. 77 899 99 51 97.
Ba leen ñu soxlaa rek mën ngeen a woote.
Eh, ñu ma babatin bu mu gaaw sa waay sa kii bi kiiwul.
77 899 51 97.
Babatin, waaw.
Te ngeen di gën a yokk di abonné ci chaîne bi, parce que am na ay yeneen affaire yoo xam ne si ñu ngi koy waajal.
Ciment nga ci def amul bat.
Surtout ak en direct bi nga xam ni ay émission yoo xam ne si ni maanaam jaan daal moo di bëgg a jàngal gars yi waa Sénégal, wax leen lépp li ci nekk, les dangers et tout, li ci nit ñi xam ak li ci nit ñi xamul. Incha Allah ñu ngi waajal émission boobu noonu, en direct lay doon nag ci seen YouTube bi.
Entreprise soppe Sëñ Abdou Karim.
Ñu ngi waajal lu bëri ndànk-ndànk rek.
Borom Makarimal Akhlaq. Soxna Abdou Karim, Sëñ Abdou Karim, soxna Maaw, doom bi naan soxna Maaw te dëkk man na Faal, sama xarit la.
Comme ni
Am na année boo xamante ne nii Kazu Rajab amul, man foofu laa nekkoon, maa ngi moom ñoo nekk, maa ngi moom. Moom mu màggale ko Madina Fall, mu màggale ko foofu noonu. Waaw, soxna Maaw men nga xamante ni léegi bàyyi Karim, waaw.
Li naan petit à petit l'oiseau fait son nid. Noonu la demee, ñu ngi ndànk-ndànkal daal ba léegi ci liggéey bi, mais gën leen a abonné, gën leen a yokk abonné.
Fall yaa ngi jëlee.
Loolu lii dafa neex de. Balaa ma am lu ma ci gën a def reetaan sax, des fois ñu toog ba mu yàgg, xam nga rek Mor ak Ali. Waaw, mooy Mori rek ak Ali, voilà. Ku koy digal des fois mu ne non, maanaam damay bàyyi jaan yi dem ci carrelage bi, delluwaat samay sànce, jëlaat samay sànce, nekk sur le terrain.
Waay waay, pat waay pat.
Maa la ko wax.
Eh, ana babatin bi yow, babatin bi.
Des fois mu siisu tegal ma loolu de, daal ñun dañuy dimbali waate rek, maanaam fekkente nit ñi def doyul nit ñi, man léegi ma bàyyi sax daal di jëlaat sama truel gaañ, delluwaat ci chantier yi. Mais instant yi daa rombaat kii rek, xel mi yëpp demaat ci ndeysaan.
Abbaye Fall du ragal.
Gis nga instant yi nii ci la nekk.
Abbaye Fall du ragal, Du ragal takk. Fu ne gérer lu ne lii nga gis nii karalaas.
Am na ci lu nekk, dem ci chantier fu nekk, gérer ci lu nekk.
Ana babatin bi? Na ñu am babatin. Anam.
Dafa génn.
Ah, daa génn.
Eh mooy Mori, nañ dem waaye Mori, yow daa mel ni yow yaa jël chantier bi nag quoi. Xam naa loolu noonu moom laay wax sànq gars yi.
Dama ko nam rek.
Xamuñ ne ay diplôme nga ci am, xamuñ ne dem nañ ci chantier fu nekk.
Dimension ñan ngay dagg nii, ma xool mètre bi.
Mu ngi noonu de, gis ngeen ko de, ndeysaan. Waa ji liggéey rek, liggéey rek sur le terrain rek, waar rek.
Lan la? 19 16 kaay.
Ay El Hadj, yow El Hadj yow.
Maa leen ko wax de, gis ngeen de. Tey kala dox, maa la ko wax. Waaw, baax nañ dem waaye. Non, nii noonu demee nag dafa nice, dafa nice. Moo léegi noonu jaar na fi rek li ma si metti, xoolal ci carreleur yi gars yi perdre fa temps et tout. Mais ci moment boobu tamit Yoro mu ngi woon ci dëkk bi, ci koñ bi du moins, di jox gars yi laar yeeg yooyu noonu, dimbali leen. Mooy liñ fi indi rek ba tey ñu ngi ci suñu liggéey. Waaw, mu ngi noonu. Aca jox ko mu raxasu, maa la ko wax, na raxasu ba set wecc. Xam naa nañ joxante dig dajee ci kanam ci beneen épisode Mory Serpent. Sànq Mory carreleur la woon quoi. Love and respect guys. Mori lu nekk ngay def quoi.
Dama ko man.
Waaw, lu leer.
Dama ko jàng ba mu mokk rumbax.
Ah, mais leer na.
Def ci lu ma ci def lépp. Karalaas.
Mais yaa ngi fàtte yow chantier bi nga bàyyee Karolaas.
Maa yow mujjee ànd dem sànce Karalaas.
Jeex na, foofu nga bàyyee.
Ah, fa laa bàyyee.
Ñu woo la jaan.
Jaani rek.
Xëyaat suba demaat liggéey, ñu woowaat la jaan. Troisième jour ba nga bàyyi gàmmu daal ni ko konnel chantier bi.
Ndeysaan.
Loolu ngi noonu de. Sama waajaa ngi noonu. Mën na lu baree bari nag. Gisagoo leen dara sax ba léegi ñu ngi daan nii.
Ndeysaan.
Daan bu naaj nag dara.